Bismillahi irrahmani irrahim. Auzu billahi min alsheytaani irrajim. La xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi wa kafa ala nabiyi almustafa wa ala ibadihi allazi istafa. Alhamdulillahi xalaqa alxalq wa jacala minhum rusulan wastafa min arrusuli Muhammadan wa jacalahu akrama arrusuli wa xayra alcaalamin wa jacala ummatahu akrama al umam. Salla alayhi wa ala alihi wa saxbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yajcal lahu iwaja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla moom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bu tedd bi, ñaan Yàlla mu yokk ay leeram, yokk ay martabam, yal nañu Yàlla xiir ci sunnam, yal nañu Yàlla jubal ba ñu mën koo rey. Ñu fas yéene nag yeggali li ñu tàmbali woon ak yéen démb. Defe naa ñu ngi toll woon ci ponki diine yu màgg yi nga xamante ne nit ñi dañ koy askanale keneen ku dul Yàlla. Ñu toll woon ci zakat, doon wax ni rek zakat Seydina Limaamu jàngale woon na si jàngale mu am solo moo xamante ne nii nit ñi war nañ ko bàyyi xel, war nañ ko gëstu, war nañ ko it di jëfee, ndax lu jóge ca borom bi la, wax yoneen la, te ngën di mbindeef lépp lu muy wax rek, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ay waxam si Yàlla rek lay jóge. Ma borom nee na ma ne leen rek, kon dañu ci bàyyi xel. Waaye nag boo koy joxe, danga koy joxe si juróom-ñaari xeet yi Alxuraan indi si innama sadaqaat lil fuqara. Nga xam ni kat ni mbubu moomu kat nekk na mbubu moo xamante ne Yàlla képp la jot. Nga xam ni am na ñu jël asaka di ko rendil géej, muy gàtt yooyu ñu def sacrifice yi. Nga xam ni am nañu jël asaka di ko tuural weer wi, ñi jant bi, ñi nag yi ñuy jaamu, ñi estati yi. Yooyu yëpp di ay caaxaan, di jikkoy seytaane. Nga xam ni loolu yaa ngi ciy jàng ne asaka kat mbubb la moo xamante ni Yàlla rek la jot, waaye nag am na ñi nit ñoo xamante ne ñu ngi koy jéem a askanale keneen ku dul Yàlla. Ginnaaw loolu nag am na benn ponk boo xamante ne moo lañu tuddee aji màkk, ñu koy wax xarmal. Nga xam ne da ngay dox di ñëw, di jaabante diggante Safa ak Marwa, di wër Kaaba ga ñëw. Nga jóge ci loolu kat dem taxawaayu Arafa ak ya ca aju. Nga xam ne mbubb la moo xamante ne Yàlla rek la jot, waaye am na ñeneen ñu koy solal keneen ku dul Yàlla. Nga xam ne yéefar yi Màkka yi daanañ jël seen estet yooyu, seen xërëm ya nekk ca booru Kaaba ga, di ko wër, di ko tawaaf. Ba keroog nag Yàlla faratal aj, ne nañu dox Safa ak Marwa. Waaye nag jullit yi sax dañoo siboon dox ga ndax la ca nekk. Waaye nag ba Yàlla àddoo ne fa man xajjal bayta aw itamara fala junaaxa alayhi an yatawaffa bihima. Kon nag nga gis ne mbubb moomu kat mbubb la moo xamante ne Yàlla rek la jot, waaye am na ñu koy jéem a solal kenn ko dul Yàlla. Waaye nag bi ci des nag muy koor. Ñu ne la koor la, na nga ne koor kat bàyyi lekk la, bàyyi naan. Nga xam ne mu ngi tàmbalee fii fajar xare ba jant so. Ñu ne ko koy defal nga ni xërëm wala estati wala jant wala weer. Loolu de ba àdduna soso ba léegi masuñu ko dégg te masta am. Wala nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee, koo koy defal nga ne jant, ba àdduna soso ba léegi te masul am te du masa am. Naka noonu tamit koo koy defal nga ne nit wala malaak, loolu nga xam ni ba àdduna soso léegi masta am te du am mukk. Kon nag nga xam ni koor Yàlla rek moo ko mën a santaane, am si client yi mu si am. Nga xam ni at mu jot rek day gën di dolleeku, te nag nga gis ña koy def sawar ci lool. Kooku nag borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko mën a am. Nga xam ni ku ko santaane woon kenn ku dul Yàlla kat kenn du la topp. Bis topp mooy koor nag nekk na jaamu Yàlla boo xamante ni amul ngistal.
Nga ci jàng ne jaamu Yàlla booy def rek bu dul koor rek, nit ki mën na ko def rek fekk defu ko. Waaye nag koor mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ne ku ko def rek moom nga def. Nga xam ne nit ki mën na julli fekk julliwut, mën na joxe asaka fekk joxewul asaka, mën na aji màkk fekk ajiwul, waaye nag mën na tudd baatu sedd bi fekk tudd ko, ndax defu ko lu dul ngistal tax. Te ñooñu kat Yàlla mu ngi àddu jëmale ci ñoom. Ba demee si suratul Maa'un, Yàlla mu ngay wax ni fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahun, waaye nag allazina hum yuraun, ña nga xamante ne dañuy caaxaane julli, dañ koy sàggane, waaye nag ñey julli te ngistal tax. Waaye nag nga bàyyi xel ni yooyu yëpp Yàlla mu ngi ci dànkaafu nit ñi, ndax bari nga ñoo xamante ne ñu ngi dem aj fekk amuñu aj, ndax ngistal rek moo lañ fa yóbbu. Moo tax nag Yàlla mu ngi wax ni aj leen te ma tax. Gis nga ba muy àddu ci aaya ba naan wa atimul xajja wal umrata lillah, muy wax ni kat matal leen aj ak umra te man Yàlla rek ma tax. Waaye léegi de gis nga nit ñi ñu ngi cay boole pookare, ñu ngi cay boole ngistal. Léegi tur wi rek lañu soxlaa, dem naa Màkka rek, waaye nag farata yi duñu ko matal. Nga gis ne nit kat dina aji kat pour yokk aw tur rek, nit dina aji rek pour yokk daraja, nit kat dina aji rek pour ñuy wax ni kat diw de dem na Màkk, wala rek nit di aji bëgg lu nettali rek de, bëgg xam la fa xew rek, bu ñëwee rek daal di koy wax fii. Nga gis ne sax nit ñi léegi dañuy caméra seen bopp, di ko dugal ci WhatsApp bi, di ko dugal ci YouTube yi rek, yëpp bëgg siiw rek, bëgg am tur, yor sa téléphone di wax rek, waaw, di WhatsApp wala di vocal di wax naan maa ngi leen di ñaanal di nangam wax nangam, waaye wax rek lépp rek pookare rek moo ko lal. Bëgg a wane rek ni wane nit ñi kat maa nga sa dëkk bu tedd ba, dëkk bu sell ba. Nga xam ni sax nit ñaa ngi dem di photo wax vidéo di ko envoyé seen jabar yi pour ñu tas ko wala ñu estati ko. Yooyu yëpp nga xam ni pookare rek moo ko lal. Waaye nag boo koy def rek na Yàlla rek tax, ndax bari yaa lu nit di def kat te du ci am ngërëmal Yàlla, ndax ba mu koy def kat Yàlla taxul. Waaye aj nag muy ponk Yàlla yëpp wala lépp lépp lu ñuy jaamoo Yàlla, lu ñuy def rek, ku koy def rek nanga ko def te Yàlla tax. Gis nga dañuy dal sax ci julli, da ngay gis kuy jiite julli di guddal di rafetal, waaye nag boo ko fekkee mu wéet moom kenn, dana ñaawal julli ga ba nga tiit. Moo tax Yàlla di wax ni wa iza qaamu ila salaati qaalu kusala, di wax ni kat wa yurauna naasa. Bu weesoo loolu nag nga dem ci azaka, bari yaa nañu joxe azaka nga xam ni dañu koy tas, billahi, di ko joxe publiquement, bëgguñu dara lu discret, ñoom nay siiw rek nit ñi di leen gis ñuy joxe, ndax ñiy wax ni kat diw de mu ngi joxe nangam, te fekk kat li muy joxe moomu ko, axu jàmbur la, bu ko lekkee mën na kaa lor. Nga gis ñi ma koy jox, ñii di ko sant di ko gërëm, waaye nag mën na ci bañ a am ngërëmu Yàlla, ndax la mu koy def ki kat Yàlla taxul, ngistal rek la ca jublu. Moo tax kat Yàlla mu ngay wax ni bu leen joxe alal yi fekk ngistal tax, di wax ni yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaxaatukum bil manni wal aza, waaye nag kallazi yunfixu maalahu ri'a annaas. Waaye nag mu ne nag bari na ñuy tudd Yàlla kat fekke ngistal moo tax, yurauna annaasa wala yaskuruna Allaha illa qalilan. Waaye nag nga gis ne Alxuraan ba Alxuraan jeex doo dégg mukk fu Yàlla waxee woor leen tama tax, ndax ku woor rek Yàlla tax nga koy def. Moo tax gis nga nit ki mën na julli Yàlla taxul, mën na aji màkk Yàlla taxul, mën na joxe asaka Yàlla taxul, mën na tudd baatu seede bi Yàlla taxul, mën na jokk mbokk Yàlla taxul, mën na def lu baax te Yàlla taxul, mën na dem sax si ndaje diine wala dem gàmboox màggalax appelax yu ni mel, te nag du ci am ngërëma Yàlla, ndax bu mu koy def kat Yàlla taxul mu koy def. Waaye nag da nga xam ni ku woor rek woor nga, ndax woor kat bu la si ngistal naree fekk rek nga dugg si restaurant yi, ba fast food yi, ba boulangerie yi, jënd sa benn plat bu baax, lekk ba sa kol gu fees, wala nga daal di koy jël dem sa kër, dugg sa néeg tëju, lekk ba sa kol gi fees, taxaw ni koor gi daa tàng, ku ci mën dara. Kon nag na nga xam ni ku woor rek woor nga, yeneen yi ci des nag def ko taxul nga am ko wala nga am yool ba. Kon nag ñu ci jàng ne loolu kat njariñ la nag si njariñal koor yi. Waaye nag bokk na si njariñu koor Dafa yéegee nit ki nga xam ne daf koy jëlee ci matière kat daal di koy yóbbu ci leer. Koor nag ci la nit di jóge ci matière bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, waaye nag jëm ci ak leer. Nga xam ne ci koor ci la nit ki di yéegee bàyyi ko ci bashariyatu, bàyyi ko ci turabiyatu, bàyyi ko ci tiiniya, waaye nag ilal malaikiya. Nga xam ni da ngay génne ko ci mbindeef ak suuf ak ban, dem nag yore jikkoy malaaka. Te nag ku oor rek yore nga jikkoy malaaka, ndax mën ngaa dem sax ba paase jikkoy malaaka, yore jikkoy Yàlla. Ndax Yàlla kat bokkul ci ay jikkoom lekk ak naan ak jotee. Waaye yow nag boo bàyyee lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee, te nag nit dañ ko mooñaale loolu. Kon nag yaa ngay jikkoo jikko Yàlla, te Yàlla nee na nag ku jikkoo samay jikko, man maa lay fayal sama bopp. Mu ne kulli amalin li aadama ila sawm fa innahu lii wa ana ajlisu bihi. Kon nag nga xam ne loolu bokk na ci li tax Yàlla wax loolu. Waaye nag bokk na ci li nga xamante ne Yàlla wax na ni koor maa koy fay, ndax ki ko def kat dafa jikkoo sama jikko. Waaye nag ki tax may fay koor, koor ma ko fayul borom perte. Ñu ne ko lu tax borom di perte? Mu ne ndax malaaka yi ñu booleel kat ñuy bind jëf yi, ñaari jëf lañu mën a bind. Benn bi muy jëfi wax yi nga xamante ne nit ñi dañ koy wax, wala benn bi mooy ñi nga xamante ne dañ koy jëf di ko manifester, nga xam ni mooy ay sujjóot ak jokki mbokk ak yooyu. Waaye nag koor nekk na jëf joo xamante ne nii kenn mënu ko manifester. Ba keroog malaaka mën ko dégg, mën ko bind ci kiraaman kaatibin. Bu ko defee tamit moom jëfewul tax mu gis ko, ndax moom kat jaamu Yàlla ak baatin la, ci biir xol lay nekk. Kon nag Yàlla mi ngi koy defal rek mooy ki koy yëg. Kon nag bu ko Yàlla fayul nga perte. Moo tax Yàlla di ko fayal boppam. Moo tax Yàlla wax ni yeneen jëfi doomu aadama yépp doomu aadama ko moom, malaaka yi ñoo koy bind, waaye nag moom moo koy fayal boppam. Waaye nag nga xam ni jëfi doomu aadama yépp doomu aadama ko moom ba mu des koor. Mooy li ma la wax rek ne la jaamu Yàlla yépp mën nañ ko defal ku dul Yàlla, waaye koor nag Yàlla ko sa lañ ko mën a defal, ndax moom kat moo ko moom, moo ko santaane, moom rek moo ko mën a wottu. Mbokk yi, loolu moo doon dar sa tey bi. Maa ngi jéggalu ci guddal bi, di ñaan Yàlla may ñu ak dégg ak topp. Yal nañu Yàlla nangul suñu koor, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, taxawu ñu, may ñu kàttan ba ñu yeggal suñu sago. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. In yansurukum allahu fala ghaliba lakum.